Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu leen ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal si seetaan bi ngeen ñëw seetaan fii si Gambian Talents TV. Seen mbokk, seen xarit Aida Kebe tey moo leen toogalaat fii. Saay boo leen ma gisee nag waxtu wi ak ni ma mel, di ngeen xam ne Diggante Show moo ko waral. Diggante Show nag di show boo xamante ne nii lépp li nga xamante ne ni méngoo na sa digganteeg askan wi, wala sa digganteeg sa borom kër, wala sa digganteeg sa waajur, ak àq doomu aadama, ak waajur, ak lim mun ci doon rek, dinañ ko waxtaanee fii. Waaye li si gën a am solo mooy liy dox si société bi dafa bari, te it baax na si torop nga teewal mag koo xamante ne nii dafa wax si islamic perspective bi. Su ko defee nit ñi mun see jàngee, ñëpp mun see jàngee. Toog ma fi man rek, waaye maa ngi fi toog ak ki nga xam ne ne moom mooy Oustaz Almansouri Kane, borom suma turandoor mi nga xamante ne nii saay bu waxee rek nit ñi yàkkamti pour déglu ko, ndaxte yi muy wax daf ko teg si yooni islam, teg ko si alxuraan bi. Moo tax man damay sawar saa su nekk su ma toogee ak Oustaz Almansouri. Oustaz, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Aida, ñu ngi lay fay di wax ñi seetaan Gambian Talents TV ñëpp ne leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ziyaara bu baax a baax. Waaye nag di dooree ci sunu borom, tur sunu borom tabaraka wa taala, ngir barkeeloo ko, di ko sant, ndax loolu la ñu sant. Yàlla daf ñu sant, ñi sant ko, di wax alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye mu santaat ñu beneen cantaane gu rëy rëy rëy, muy ne ñu julli ci xaritam bi Seydina Muhammad. Ba tax na sax yonent bi nee na ki nay mooy ki dégg ñi tudd turu sama turandoo te julliwoo ci moom. Kon ñu dal di wax allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, wala ñu ne salli wa sallim wa barik ya ganiyi ala man kaffuhu bil xayraati saqi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di am kontaan nag pour dellusiwaat ak yow ci programme bi nga xam ne mooy Diggante Show.
Di ko jaajëfal bu baax. Comme nu ma ko junjee si tàmbali bi rek, dinañ ñëw waxtaanee fi waxtaan yi nga xam ne ni waxtaan yu am solo la, waxtaan yi nga xam ne ni ku ko seetaan di nga si jàngee, ndaxte àdduna bi dafa toll fi nga xamante ne nii li xew dafa doy waar. Ñi bëri dañuy faral di wax ne xanaa kilifa diina yi nekkuñ di wax. Moo tax nag Diggante Show bi ñëwaat na pour jàppale nit ñi, jàppale moo especially ndaw yi, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy dooni mag yi ëllëg. Baax na si pour ñu jàkkaarloo mag mu mun a waxtaan ak ñoom. Waaye nag show bi dina am every Tuesday 8 o'clock ba 9 o'clock fii si Gambian Talents TV, every Tuesday 8 o'clock ba 9 o'clock. Yaa oustaz, dinañ tàmbalee li nga xamante ne ni moom mooy àq. Buñ ne àq si islam, lan la miin?
Waa, jërëjëf soxna Aida, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di am mbégte itam pour Diggante Show dal di dellusiwaat, ñëwaat nag ci beneen façon boo xam ne dafa, mën nañoo wax ne dafa judduwaat, ñëw ci beneen bés, ñëw ci beneen waxtu, waaye tam incha Allah ñëw ci beneen façon, ndax diggante la. Diggante nag soo xoolee, li ñuy tax a jëm kanam mooy suñu diggante, waaye li ñuy tardeel mooy suñu diggante. Te daanaka ñu bëri ci ñun sóoraale tuñ ko. Aida, ñu bëri ñu ngi tardé ci seen àdduna, li leen ko yóbboo mooy xàq. Xàq te gis nga Aida, dem na ba nit ñi foog ne xàqi nit ak nit rek, waaye gis nañ koo xam ne Yàlla xañ na ko aljana te xàqi muus, xàqi muus moo tax Yàlla ne ko doo dugg aljana, maanaam muus la ameel xàq. Kon naka ci nit ak nit moo tax xàq buñ ko bëgg a waxtaanee, dañuy waxtaanee tomb bu sew, parce que xàq dafa sew. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme lu mel ni dëkkandoo, yonent bi nee na Jibril da daan ñëw di ko feddalil dëkkandoo, di ko ko dénk pour dénkaane yëpp, pour xam na ne yonent bi ku ragal Yàlla la. Yonent bi mooy royukaay ci ragal Yàlla, mooy royukaay ci sell, mooy royukaay ci daw xàq, mooy royukaay ci joxe xàq. Waaye dafa ñëw di ko ko dénk pour ñun ñi ñëw nga xam ne yonent bi mooy suñu royukaay. Moo tax yonent bi nee na dem na ba ma foogoon ne dëkkandoo dafay doon. Su ko defee nga gis ne xàq sew gim sew fi mu ne nii, Aida, boo koy xool, nit ñi ñu ngi dem ba kenn faaleetul xàqi sa morom. Ndax tey am na koo xam ne bu amee soxla ci doomu aadama bi, soxla suus pour mu faju, moom gëm na ne comme soxlaam balaa faju dana faat kii, dafa war a faat kooku, xañ ko dund pour am li mu bëgg. Ñaata nit nga gis ñi rey nit ngir am soxla bu ñu am ci moom, ndax bañ nañoo weeru wala bañ nañoo nangam wala bëgg nañoo am nangam ci ñi dal ci kaw nit, faat ko ba pare jëli. Kon Xàqi doomu aadama boo xoolee ci, bala ñoo wax xàqi dëkkandoo, bala ñoo wax xàqi wayjur, bala ñoo wax xàqi liggéeyandoo, xàqi ki nga bokkat yoon, da gis ne xàqi doomu aadama ci boppam moo naax saay fi mu toll nii. Xoolal ñi nekk ci dëkk yi am guerre, ñi nga war a dund, war a mën a nelaw, war a mën a lekk, war a mën a am ndox mu sell, war a mën a am, war a mën a am. Yooyu yëpp da ngay gis ne fi mu nekk nii dafa naax saay. Maanaam dëkk boo amee guerre dootuñ xoolate xàqi doomu aadama. Xataa nag loolu fi mu juddoo mooy ci ñàkk topp gi nga xam ne topp nañ ko santaane sunu borom tabaraka wa taala, parce que man lam yaxkum bima anzalallah fa ulaika humul kafiruna, fa ulaika humul zalimuna, fa ulaika humul xaasirun. Yàlla dafa indi loi boppam teg, te loi bi moom Yàlla amul ci benn bénéfice. Léegi nag nit saa yu tëralee loi rek, loi ba nit ka ko tëral am na ci ay bénéfice yu ba est-ce que sax du moom rek lay jëriñ. Moo tax nga gis ñaare ku jiite rek ci mbooloo, soo ñëwee la ngay fexe loi bañ tëral la la cay gaañ nga jéem ko soppi, te saa yoo ko soppee rek am na ñooy gaañ. Moo tax xàqi nit, xàqi doomu aadama lañ war a njëkkoon a lijjanti. Te xàqi doomu aadama, maanaam àq dafa sew. Bëri na koo xam ne nii tey li ëllëg li lay teree dugg aljanna mooy xàqi nit. Dafa am benn bés saaba yi di nettali Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yàlla daf ko wan benn xew-xew bu xew ci xeetam, ñaari nit. Ñaari nit ñi yowmal xiyaam, kenn ki dafa boole Yàlla, dafa dem ci Yàlla ni kii de daf ma ameel xàq yu bëri, daf ma doon tooñ. Te xam nga fi mu ne ay de tooñ bëri na. Am na koo xam ne nii dafa fees dell ak xàqi doomu aadama ci làmmiñam bi. Ndax suba ba ngoon nit kan moo mën a yëkkati loxoom ne waxut ci deru jàmbur? Koo gis mu man ko, xamal ne wëllu Yàlla la. Maanaam nit ki nga xam ne xëy na ba ngoon waxut ci deru jàmbur lu muy nëbbu, kooku de man bu ma ko xamoon moom rek laay ñaanloo. Koo xam ne suba ba ngoon xëyut lekk dërëmu jàmbur, deru jàmbur, dërëmu jàmbur, ñaqu jàmbur, xaq yi gën a diis te ñu gën koo woyofal, yii ci la bokk. Moo tax Yonent bi daan wax ne nañ fay liggéeykat xàqam balaa ñaqam di muus. Tey fi mu ne nii am na ci loo boo ko laajee sa xàq ñu ne dafa bugge. Am na loo xam ne boo ko laajee ñu ne kii nangam nangam. Waaye xàq nit ki, ñaq nit ñi ñuy dundee, moo tax ñun, surtout ñun Afrique, maanaam boo demee ci der bu weex bi moo xaw a tane foofu tuuti. Ñoom buñ la liggéeyloo tuuti fay lu bëri. Waaye Afrique fii nii li may wax mooy ñii sonn tedduñ, ñii tedd sonnuñ. Boo taxawee fii ci télé bi, ñi war oto yi rafet yi di la dawal, di la romb ci AC nangam nangam, boo leen xooloon topp leen, suñ demee ba àgg fañ jëm tëdd nelaw lañ fay def, fu sedd fu nangam. Ñi nga gis ñi sonn, buñ wàccee ba duñ am luñ reeree. Kon yooyu yëpp ay xàq la yoo xam ne dafay nekk. Léegi yonent bi bim nettalee saaba yi, biñ ko laajee ndax niñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wan leen ne ñaar la. Kenn ki moo wax Yàlla ne ko kii daf ko amel xàq, daf ko tooñ. Mu ne ko kon nag doo ko baal? Mu ne ko déedéet. Yàlla ne doo nit ki doo baal kii lim la tooñ? Mu ne ko déedéet, mënuma ko baal. Léegi Yàlla ne ko waa baax na, kon nag kaay nga jël tiyaaboom yi. Mu ne ko kii tiyaaboom yi jeex na. Mu ne ko kon nu muy def? Mu ne ko kon jox ko suma bàkkaar yi mu dem moom safara. Waaye waa jiñ tooñ si gis ay château yoo xam ne liñ ko liggéeyee ci taar, wurus ak or, nangam nangam. Mu ne Yàlla, ku moom lii? Yàlla ne ko ah, lii de ku am price bi rek. Mu ne ko kan moo am price kër yu rafet yi ci aljanna? Mu ne ko ah, yow am nga ko de. Mu ne ko Yàlla, kër yi foogaloo ne yonantu yi ak siddiqiin yi ak shuhadaa yi ñoo ko? Mu ne ko déedéet, ku am price bi rek, te yow am nga price. Mu ne ko lan mooy price? Mu ne ko baal sa mbokk mi la tooñ, soo ko baalee rek. Maanaam da ngay gis ne même ci biir àq yi, léegoo-léeg nga gis koo xam ne dañ koy tooñ, waaye na muy fayoo day mujj ameel ki ko tooñoon xàq. Yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee ci biir programme bi. Ma delloowaat la kàddu.
Mu nekk lu am solo, mu point yi nga xamante ne nii man dama koy relate ak society. Parce que oustaz mention na si biir waxam ne di nga gis doomi aadama bugga dara, xañ ko moromi doomi aadamaam. Loolu nekk xàq boo xamante ne nii mu ngi raal suñ biir, rawatina jamono ji lu nekk di dem. Da nga gis kuy dox si mbedda, xamuloo ko, xamul la, nga jël ko rek def ko lu ñaaw, jël alalam dem sa yoon, wala nga fekk ko si këram mu ngi toog ak njabootam, nga def ko lu ñaaw, jël alalam dem sa yoon. Li nekk na loo xamante ne nii dafa lëmbee àdduna bi tey it, rawatina Gambia bi, ñu war see bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lii ak lu ni mel dinañ ko waxtaanee fii si Diggante Show, waaye suñ next topic bi, oustaz, bëgg naa ñu laal si tuuti, parce que soo waxee xàq, xàq bi dafa rëy.
Li nga am àq dëkkandoor, ki nga liggéeyal, ñi nga àndal, wala jëkkër ak diggante jëkkër ak jabar.
Àq waajur.
Waaye waa bu ci gën a foor nag, man bi ma si believe ne moo gën a foor mooy àqi waajur. Parce que sa waajur nekk na ñoo xamante ne ni den play a crucial role si yow individual bi, rawatina sa development. Parce que manam koy faral di wax, jur doom dafa métti, nga yar ko mënul dara, nga jàppale ko ba mun lu mu mun. Foog naa doom boobu noonu su munta fay ay waajuram sax, na leen bàyyi seen jàmm. Oustaz, ñu dem si boobu tuuti.
Waa, xam nga Aida, Yàlla dafa ne li tax ma bind nit ñi mooy ngeen jaamu ma. Soo demee ci Alxuraan mu ngi wan ne nit ñi ak jinne yi lim leen fi lim li tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko. Jaamu Yàlla nag dafa yaatu. Maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Soo demee ci feneen, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Maanaam Yàlla dafa fiir ci ubudiyatu giñ ko war a, maanaam jaamu giñ ko war a jaamu, bëggut kenn bokkaale koog leen. Moo tax lu ne mën nga koo négocier ak moom ëllëg yowmal xiyaam ak kii pour mu baal la, mën naa am mu baal la, waaye pour bokkaale ko, war ne ko ne Yàlla yaa fi ne yaag diw, soo ko defee rek maar day taal. Da nga koy wax ne ko Yàlla yow kenn fi nekk, yeneen yu sew yi nga koy def yëpp après gannaaw yooyu mën naa am bu ngeen négocier am na noo koy bàkkee ne ko baal ma, mu baal la. Waaye dafa am ci yenn yi yoo xam ne dañ koy aj ci daanaka yii nii, parce que boo xoolee Yàlla daf ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsanan. Yàlla nee na na ngeen ma jaamu, na ngeen ma jaamu man kese, allaa taabudu illa iyaahu, waaye wa bil walidayni ihsanan, ngeen rafetal jëmee ci seen ñaari wayjur. Ay da xamoo ne bëri na ku julli farata, say farata nanguwut, sa àqi wayjur a tax. Bëri na ku woor, woor ga nanguwut, àqi wayjur a tax. Parce que Yàlla tam soo ko jaamoo jaamu gu rafet ba noppi rafetaloo jëmee ci wayjur yi, Yàlla ne déedéet. Parce que man bi ma la bindee, bi ma la amalee ba noppi, sabab bi, sabab ñi nga xam ne ñooy sabab sax am mooy sa ñaari wayjur yi, mooy ndey ak baay. Te ndey ak baay boo xoolee ci côté bi, yaay daf ci ëpp doole, ndax li ci Yàlla ko maandu la, te yaay daf ci gën a sonn, yaay daf ci gën a sonn. Moo tax doomu aadama yu baree bari tey li leen gën a gétteen mooy jàng nañ làkki jàmbur yi, waaye da jànguñ xàq yi ci seen diggante, ni ñu war a dundee ci seen diggante. Maanaam ki matalut xàqi waajuram, soo séentoo mu matal xàq yi dox seen diggante, yow mi bokk moom liggéey, du sotti. Ki nga xam ne matalut xàqi waajuram, boo séentoo yow mu matal xàqi way dencante, du sotti. Moo tax nit ki da ngay matal sa xàqi waajur. Soo matalee sa àqi waajur, keneen koo seqat rek da ngay nekk nitu kóllëre. Ñu ne ki am kóllëre mooy matal àqi waajur. Ki ñàkk kóllëre mu ngi dooree ci ñàkk a matal waajur xaq, matal àqi waajur. Léegi waaye lii problème bi mooy kamaata diinu tuddaana, ki nga xam ne dafay fontoo waajuram, su sàgganee bu matul doomam dana ko dóor mbaa mu tëjlu ko. Li nga lebal sa waajur, sa doom bu ñëwee fay la ko, daf lay siyaa, daf lay wis. Maanaam bu la fayee pare daf lay tegal buuñaa. Moo tax bu nit ki bu ciipatoo waajuram, doomam dana ko saaga. Bu gàntoo waajuram, doomam dana ko jooyloo. Kamaata diinu tuddaanu, li ngay leble loolu lañ lay fay, waaye bu dee ci wàllu waajur dañ lay fay ba tegal la. Moo tax xàqi waajur foor. Léegi nag bokk na ci li gën a foor ci xàqi waajur te nit ñi di ko bañ a di ko sonfantal, mooy fexeel ba bul di teg naqar sa waajur. Dee ko neexal te bul koy teg waajur, bul ko teg naqar. Moo tax yow boo xamee ne li lay métti, boo ko waxee sa yaay mu tiit sax, fexeel faj ko ba te bul tiital sa yaay. Boo xamee ne problème bi la bi nga wax bi nga am, boo ko waxee sa waajur mu ci gën a tiit, fexeel bu ko ko wax wala bu koy wax, waxee ko ko noo xam ne du ko indil problème. Parce que yow nga am problème, jox sa waajur problème, beneen problème la lay jural ci kanam Yàlla.
Ah Oustaz, dinaa la dog foofu nag. Programme bi next week incha Allah, Tuesday dinañ ko continuer. Ne Waaw, dox daje leen naa jox incha Allah.
Dox daje. Léegi nag àqi waajur nag, Aida, bala maa daaneel, àqi waajur, buñ ne àqi waajur tam ñaari boor la. Xam nga ndeyjoor ak càmmooñ dafa am. Dafa am loo xam ne waru garal doom la ci waajur, waaye dafa am loo xam ne waru gar waajur ci doom. Waajur bu defut waru garam, doom ji du mën a def waru garam. Maanaam doom ji boo ko juree rek bàyyi ko nii, jàngaloo ko làkk, jàngaloo ko nangam, te yaruloo ko ci diine, du la mën a delloo lim la war a jox.
Te dañuy gis loolu noonu sax suñ société yi, da nga gis xale boo xamante ne nii Jàngaluñ ko dara, xamaluñ ko dara.
Dara.
Mu génn nga wax ko mu ne suma yaay jàngaluñ ma ko.
Nii lañ Nii lañ ma yare.
suma baay jàngaluñ ma ko, nii leen ma yaree.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Kon xam naa ñu jox gaay yi dig daje rek, incha Allah, beneen talaata bi ñëw, 8 ba 9 bu soobee Yàlla ci guddi. Dina nekk programme boo xam ne ñaan nañ Yàlla mu am tawfiix ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di leen jaajëfal bu baax si seetaan bi ngeen ñëw seetaan saa su nekk fii si Gambian Talents TV, Diggante Show. Li ni mel la ñuy waxtaanee, indi leen topic yu am solo, indi leen topic yoo xamante ne nii taget na ñëpp pour ñu jàngee si, nekkul ndaw ñi rek, waaye waajur yi tamit war nañ see jàngee, bàyyi si seen xel bu baax. Ndaxte Olof Njaay dafay faral di wax ku yar sa mburu ba mu mag bala muy daanaante yow lay njëkkee daan. Kon nag ni ñuy yaree suñ doom yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dig leen dox daje ba next Tuesday, incha Allah, from 8 to 9 p.m. fii si Gambian Talents TV, live and direct. Thank you.